C'est à revoir.
Effectivement.
Ouais.
Voilà jëwriñ, ñu ñëw ci beneen sujet, mu nekk nag benn sortie boo xamante ne ni mun nañ wax ne Cheikh Yérim Seck def na ko keroog ci plateau bi mu seexoon ak Pape Ngagne Ndiaye. Waaye depuis boobu ba léegi mu mel ni polémique bi mi ngi fi des. Tey jii yow jëwriñ, li may door ak yow, naka nga jàngatee, bu fekkee ne teewlu nga ko, sortie bi nga xam ne moom Cheikh Yérim daal dina ko def, ban jàngat nga ci am?
Man de dama doon xool sama gàmmu gii di ñëw kan moo koy jàng, mais Cheikh Yérim moom mën na ma gàmmul gàmmu.
Da nga
Sama gàmmu bii di ñëw, sama gàmmu gii di ñëw kan moo koy jàngal, kan moo may defal waxtaan ci taarixu yonent bi? Waaye gis naa Cheikh Yérim. Waaw, comme Cheikh Yérim moom da doon gàmmu keroog, da doon gàmmu parce que émission bi boo xoolee trois quarts émission bi yëpp ci livre bi la doon wax quoi, ci l'histoire du prophète. Bon, peut-être que loolu mën na servir extérieur, te je ne pense même pas. Mais fii Sénégal li mu bind yëpp xam nañ ko ah. Li mu bind mu wax ci livre bi yëpp ci yonent bi. Mais xam nañ ko. Waxu fi dara lu bees. Waxu fi dara. Waxu fi dara lu bees. Xam nañ ko. Et puis Yérim manipulateur la quoi. Waaye manipulateur la quoi. Fi mu toll nii il cherche à se renaître quoi. Ba bëgg bokkaat quoi. Xam nga moom buzz lay dundee. Waaw, mais livre bi moom du dara quoi. Vraiment livre bi moom ci yonent bi li mu fi wax du dara. Gars yi ñu ngi koy jàng suba ngoon guddeeg bëccëg. Ko bëgg a xam ay Moustapha Mbaye njàng bi su ne mu jàng ko bu demee ay Xaadim Ngay Moustapha Mbaye ah. Mbay Donde damay wut kasetu Mbay Donde sax moo gën a leer li mu bind kasetu Mbay Donde. Ah oui, sama Oustaz Seck sax nu mu tuddati. Oui, sama li mu fi loolu du dara quoi. Yérim fi mu toll nii bon dox ci sunu mind la bëgg quoi. Mais pour man c'est fini ah, lui il est fini. Sénégal amatu fi crédibilité quoi. Pour man Sénégal Yérim. Yérim Madiambal Diagne, Moustapha Diakhaté, ñooñu moom vraiment wane nañ seen bopp ni dañu bañ ñii quoi.
Mooy ñi fi nekk.
Waaw, ñu comprendre leneen la ñuy doxee quoi. Je ne pense pas que day def écho quoi.
Ci yenn kàddu yi mu yëkkati jëmale ko peut-être ci le président Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, bay demaat ne nañ leen gën a coacher surtout ci côté français bi.
Bon, benn affaire nag seetlu naa ko ci moom, Yérim ku bëgg tubaab la. Maanaam ku bëgg tubaab la, ku bëgg tubaab la quoi. Xëy na tubaab rek la jàng moo tax. Xam nga am na ñoo xamante ni ñoom dañu am complexe de infériorité ci kanamu tubaab bi. Pour ñoom làkk tubaab xam-xam la. Làkk tubaab xam-xam la quoi. Li mu def ni dafay exposer boppam, complexité d'infériorité la. Mi ngi ni démb ci livre bi arabe yëpp da ko damm. Ah moom léegi da war na dem uti ku ko coacher ci langue arabe. Ah moom na dem uti ku ko coacher ci langue arabe quoi. Xam nga arabe li mu wax yëpp, arabe démb li mu arabe yi mu wax yëpp da ko damm. Nous sommes pas, on s'en fout des Français, on s'en fout de la France, France de la France quoi. Ñun gis nañ fi Léopold Sédar Senghor. Mu wàccee France contrôle douane, contrôleur bi di ko laaj looy liggéey, maa ko j'enseigne le français aux Français, tu vois. Donc làkk France moo ñu tardel quoi. Boobu ñu tardel ñun yeneen lañ tal quoi. Dañ ñu ñi dañ leen yónni yàkkamte leen tal ñuy dem di jàkk. Et puis man bu doon man kese la sax làkk France officiel bi dañ ko fiy jëlee. Eh fa amaluñ benn njëriñ. Boobu ñu sonal quoi. Qu'il s'arrête quoi. Ouais.
Waaw, nga jàpp ne dafa raté kon sorteem.
Waaw, bu yàgg am train bi da ko fi bàyyi.
Ak géopolitique bi mu ñëwaat bu baax waa di wane ne moom la ñëw pour jàngal ñu.
Jëw, c'est révolu quoi.
C'est révolu, c'est révolu. Tu vois. Moom déjà il est étiqueté mercenaire du plume. Ça y est, jeex na. Ça y est quoi.
Ouais.
On est dans un contexte de révolution, nekkuñ ci ay contexte de moralité ou de kii de ou de esclave de maison de. Nous sommes plus des esclaves de maison de la France, ni de l'Amérique, ni de l'Europe.
Wala Russie bi muy wax.
Même de Russie. Nous sommes plus esclaves de la maison. Nekkatuñ jaamu kenn. Waaw, wax ji na dëggu te leer te jub. Waaw, dama lay jox benn exemple.
Ouais.
Ñaari imam, ñaari góor Yàlla mos nañu di julli. Ki jiite làmmiñ bi leerul quoi, muy damm araf yi quoi. Làmmiñ bi leerul, moom mel ni lu dotom. Ñu jullee ba pare, beneen góor Yàlla bi après julliwaat quoi, parce que gëm na ni waa ji làmmiñ bi comme ni mu mel noonu, xam nga, jubul quoi. Xam nga, ñu pare, Yàlla ne ko waa ji day làmmiñam jubul mais xolom jub na. Waa ji làmmiñam jubul mais xolom jub na. Te dañ def très bien attention Fatou, nit ki mën na wax dëgg mais moom dëgguwul.
Ouais.
Ah, nit ki mën na wax dëgg mais dëgguwul.
Ouais.
Nit ki mën na wax dëgg mais dëgguwul. Waaw. Sama jabar bi Fatou daf ma doon nettali benn xisa. Mu ne seytaane dafa fekk imam bi muy nelaw, fajar gi di ko waaj a romb, mu yee imam bi quoi, ne ko jógal julli quoi, ba fajar gaa ngi lay raw. Imam bi ba mu yeewoo mu ne mais man seytaane moo may yee pour mu jóg julli. Affaire bi jaaxal ko quoi.
Ouais.
Xam nga loolu lu baax la. Mais imam bi mi ngi xalaat mais kii waxam jëfam ju baax ji lan la ci namm, lan la ci seytaane namm, parce que xam na ni seytaane jëf ju baax rek du objectif am quoi, wala wax lu baax rek ak lu jub.
Ouais.
Xam nga mu ne ko, mu ne seytaane waaye yow lan moo tax nga may yee mu jóg julli? Mu ne ko parce que boo jógul julli wala fajar gi rawee dina di nga ko rëccu, di nga am lu la metti ba di nga jooy.
Ouais.
Mais jooy boobu ngay jooy li nga ciy am ci Yàlla doo ko am ci julli bi, te yéey iñaane naa la loolu. Imagine nga di ko kiñaan.
Ouais.
Mu ngi noonu. Seytaane yàq waxul dëgg mais yàq na xel.
Na xel.
Te ñi bañoon démb bu ñu nangoo tey seeni pexe moo jubul.
Mu mel ni ku wàññi ni mu doon tiire moom Cheikh Yérim ci kaw Sonko.
Ma ne ki doon wax démb nañu appliquer justice bu ñuy rey population bi jusqu'à 99%, nañ rey ñëpp mais na justice taxaw. Kan moo ko fi doon wax? Du moom. Ah ah ouais.
Waaw.
Ba ñuy tëj Sonko di tas Pastef, lan la fi taxaw wax? Képp ku bokk ci Pastef waroo bokk. Ñoom ñëpp seen pexe jubul.
Ouais.
Donc du ñoom tey la ñuy ñëw di ñu jéem a gëmloo nii di ñu jaar ci diine quoi, suñu sensibilité, parce que xam na ni Sénégal ñëpp bëgg yonent Yàlla Mohammed. Ah, mu ne xawma ay Charlie Hebdo lay tontu ay comprendre nga. Te Macky Sall bi muy tagg ci biir livre bi ne moo ko yóbbu Màkk, ñu ba ñu ubbil ko kaaba gi mu fóon. Macky Sall boobu démb moom moo nekkoon Charlie Hebdo naan je suis Charles. Mais combien de contradictions gayen bi démb, tu vois.
Ouais.
Yëgal ko ni Yérim li woon démb dootul tey. La jeunesse est éveillée. Sénégal jeunesse bi yeewu nañu, xam nañ liñ jëm, xam nañ fuñ jëm. Et puis li muy wax noonu du dara parce que xam nañ ko. Taarixu yonent bi xam nañ ko, loolu du xam-xam. Xam nañ ko.
Ouais.
Maarifatu billah la ñuy wax léegi, waxatuñu ay taarix. Na toog. Bismillah.
Voilà jëwrin, am na solo bu baax a baax.
Dañuy ñëw ci beneen point, dañuy dem cette fois-ci ci fi nga xamante ne ni mooy Taxawu Sénégal ak Khalifa Sall ci fan.